Salaamaaleykum mbokk internet Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyu, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors tey ñu am mbégte wu dalal ki nga xamante ni wala sax ki ñu fi seet si di Bara di rakk ci ki nga xamante ni moom mooy Bijou Ngoné, mais également di góoram. Bara, maa ngi lay nuyu.
Bon, maa ngi lay fay, Ouzin. Nag activité yi?
Sant Yàlla baax.
Maa ngi jàmm rek. En fait, bon, tey maa ngi ñëwoon fii am ay quelques éclaircissements quoi, par rapport le cas de Abou Thioubalo, bon, ak Bijou quoi. Bon, ginnaaw ma sant Yàlla rek, maa ngi julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, franchement, voilà.
Yow, Bijou Ngoné sa rakk la, sa jigéen la, sa lépp la.
Voilà, waaw, Bijou Ngoné sama sœur la, sama jigéen la, bon, sama lépp la quoi, franchement. Voilà.
D'accord, mais Bara, Abou Thioubalo dafa, Bijou dafa def benn émission démb di wax un peu jaar-jaaru confrontation, idée bi, donc concept bi, détail ba fi mu ñëwee mu tudd ci Abou Thioubalo. Ba Abou Thioubalo en pleine émission ni mu doon meree noonu. Mu tudd donte sax Bijou yàggul ci waxu Abou Thioubalo lu bari. Mais dañu jékki-jékki rek gis Abou Thioubalo def benn live te TikTok. Mel na ku ko xëyee di mer, di aalu ci kawam. Déjà naka nga gisee live bi d'abord?
Voilà, man dama yeewu, bon, ma gis Abou Thioubalo quoi, ñu envoyé ma lien bi. Man après dama tiit sax, parce que mu jàpp doomu gor boo xam ne def la waxu la, mu jàpp ko yàqul mel ni xam ma. Après man, bon, man dama tiit franchement. Te bon, man maa jël sama propre responsabilité pour tontu ko moom, parce que man xam naa ne après maag Bijou sax nañ ci am problème, parce que bon, bëggul lii quoi. Mais man maa jël sama propre responsabilité ñu tontu Abou Thioubalo quoi, parce que dafa am loo xam ne gis nga gor, gor la lay doon quoi, franchement. Parce que Bijou defu fi, waxu fi, xam nga nga jékki-jékki génn ay mots yoo xam ne franchement par là dama tiit franchement. Wax dëgg fa Yàlla, bon, j'attendais pas ça, bon, et si Abou Thioubalo quoi, franchement.
Ci Abou Thioubalo, mais Bijou dani Abou Thioubalo moo ko waxoon ni ko dama bëgg nga invité ma. Yow ay ñoom ay waale ñoom Pape Diouf rek nga invité, dama bëgg nga invité ma. Voilà, nee na mu koy briefing daanaka une semaine ñu siy waxtaan pour mu préparer émission bi ak affiche bi mu teg ak yooyu. Donc mais moom dafa génne kaamil teg waat ni loolu amul, Bijou moo ko wool boppam, moo ko invité boppam. Loolu lan nga nan nga ko jàppee?
Voilà, xam nga wax bu yenu maanaam. Bu ko nit ñi déggee dañuy xam ni quoi, franchement. Parce que Abou Thioubalo, à la place de Abou Thioubalo, Dame Sène la doon invité. Dame Sène la ñu doon invité. Parce que Abou Thioubalo war na fayee leneen lii loo dul lii quoi, comment dire, Bijou. Parce que koo xam ne Abou Thioubalo kañ la ko ci dégg, yow ñu jël la durant 4 heures de temps di la interview, kooku desatu la dara quoi, franchement desatu la dara. C'est-à-dire que dafa am loo xam ne nag franchement parlant, gis nga nit ñi léegi seen jikko moo baaxul quoi, franchement. Parce que yow koo xam ne waxu la defu la, waxu la defu la, mais nga mën a génn wax ju saal, wax ju décalage boo xam ne da nga koy teg si doomu gor. Mais franchement parlant, xam nga yooyu, bon, dafay xaw a métti te moom ay mbokk. Mais Bijou am na ay mbokk, am na ay mbokk, am na ay mbokk, am na ñoo xam ne ñu ko mën a tontu. Mais là, franchement parlant, ça sera la première et la dernière fois quoi. Parce que désormais, bon, képp ku génn wax ak moom, mën naa def réplique wax ak yow quoi, parce que koo xam ne wax fi def fi, wax fi def fi.
Mais le problème en nekk en fait, c'est pas république bi, maanaam ni mu répliquer, mais waat bi en fait, parce que ñenn ñi dañu jàpp ne bu kii waat, bu kii waxee li kii waat, donc am na koo xamante ni waxul lu am. Abou Thioubalo bu ko demee ba jaral ko mu teg kaamil waat ne Bijou Ngoné ko woo. Donc loolu ndax na mën nga gisee en fait.
Voilà, xam nga am loo xam ne franchement parlant man du ma si mën a sori, parce que ku ne xam nga Bijou Ngoné mooy kan. Billaahi wallaahi, barke Sëriñ Baari ma yaakaar, Bijou Ngoné jëlul téléphone woo Abou Thioubalo ne ko dama la bëgg invité. Abou Thioubalo moo topp si ginnaaw Bijou Ngoné ne ko franchement parlant pour ñu invité ma. Bijou Ngoné moo am xol bu rafet dimbali ko, mais mu fayee ko lii quoi.
Man xamatuma affaire li muy nduro, franchement. Franchement xamatuma li muy nduro.
Mais au delà de loolu sax, dinañ ñëw ci suñu collègue sax laa mën a wax, bi tax bi nga xamante ni voilà fii la nekk également au delà de 2S. Mais gis nañu attaque bi ñu ko attaque. Mais balaa ñu ñëw ci biir tax, mais ñëw na dañuy taxaw ci Bijou Ngoné. Déjà moom nee na Bijou Ngoné dafa sëy ñetti yoon ak yooyu. Est-ce que loolu tamit jar na ko en fait? Parce que bu sëyee tas ñaar ñett, en fait loolu vie am la, moom la concerne. Donc utilité wax bi, est-ce que amoon na fa place en fait?
Non, xam nga Abou Thioubalo, man su ma koy seetaan parfois ay ree daf ma jàpp quoi, parce que man j'attendais ça, man xaaruma woon lii si moom quoi. Franchement gis nga àdduna, dans la vie ku ne am na si vie bopp quoi. Man am naa sama vie bopp, yow am nga si vie bopp quoi. Mais am na yoo xam ne franchement jarta dévoilé, jarta dévoilé. Te billahi wala taala Bijou Ngoné xam am na lu mën a waxal Abou Thioubalo, mais du ko def, du ko def, parce que da nga ko yar fi nga ko war a yaree. Parce que gis nga Bijou du toog fenn, du toog fenn ba ñu tudd nit. Amul temps boobu. Moom lan la mënoon Abou Thioubalo dimbali ko fay nga mu woo la dimbali la si 4 heures de temps nga defal mu émission, kooku desatu la dara quoi. Non, desatu la dara, c'est-à-dire que yow yaay ñëw di wax ay détails yoo xam ne franchement man xaaral ma ko si moom quoi. Mais Bijou amul sax temps Abou Thioubalo. Te gis nga démb émission bi, gis nga buñ ko si laaj woon, wallaahi du si waxaat, barke Sëñ Tuubaa du si waxaat quoi, voilà.
Du ci waxaat. Mais Abou Thioubalo en tout cas mere na ko trop trop trop. Léegi lan moo tax yow, c'est vrai que ay bon défendre nga sa mag ak sa jigéen, mais lan nga jàpp ni da nga jàpp ne Abou Thioubalo dafa war a toog xoolaat toogaayam wala voilà lan nga ko mën a wax soo ko doon wax en fait?
Voilà, moom xam nga moom xam nga moom bon la laa koy conseil quoi. Mi ngi France, Yàlla dimbali ko ba mu nekk France di liggéey quoi, mais na toog liggéey quoi. Moo bàyyi Bijou quoi, parce que Bijou waxu ko, defu ko, mu génn di wax wax joo xam ne naan le vrai nom de Bijou Ngoné, genre affaire yooyu quoi. Te wallaahi lazim xamul sax le vrai nom Bijou Ngoné na la tudd quoi. Mais wax ju bon, mais lii la moo ko fi jar, ku la wax ju bon juñ la. Maa ngi dégg mu naan ay moom ak Pape Diouf ak te kuñ ko tuddee ak rak ndax di wax ay mensonges yoo xam ne franchement parlant man da ngay déglu yi après man.
Ay suñu mbóot daal.
Voilà.
Ay xawi sutura.
Voilà, ay xaw sutura quoi, ay xaw sutura. Yow koo xam ne réew mi franchement ku fi gën gënu la, Bijou Ngoné ku fi gën gënu la, parce que da nga ko fréquenté wul quoi. Mais ku ko fréquenté xam ne kii kenn gënu ko.
Justement ñu ñëw ci confrontation bi. C'est vrai que concept bi ñëpp comprendre ni ñu bindoo, mais en quelque sorte les Sénégalais ou bien certains Sénégalais dañuy jàpp ni Bijou dafa agressif en fait ci émission bi, dafa lay bëgg a invité ba nga ñëw, mu bëgg lay humilier devant les Sénégalais. Loolu naka nga ko gisee en tant que?
Non, damay jox définition confrontation quoi, comme son nom l'indique. Xam nga émission la boo xam ne du ñu ñëw di la taggal say maam. Ah non non, parce que émission bi dafa am ay aspect. Boo ñëwee dañuy waxtaan ak yow, mais nag dañuy entrer dans le vif du sujet. Franchement Bijou liggéeyam lay def, liggéeyam lay def. Mais nag bon, nit ñi bon dañoo bëgg a jàppe benn Bijou boo xam ne peut-être lu ñuy gis Bijou Ngoné c'est bon si comment dire si plateau bi melul noonu.
Plateau.
Bijou Ngoné boo ko fréquenté nga xam ne franchement parlant Bijou Ngoné da ngay gis si télé bi ak Bijou Ngoné le vrai Bijou, franchement parlant c'est jëmee taral quoi, ni lañ jaar quoi, franchement voilà.
Voilà, moom comme ni ma ko waxee rek en fait, ci nga ne loolu concept bi la, nga ne Bijou dafay dimbali jaam Yàlla, mais Abou Thioubalo aussi mën nañ jàpp ni ku baax la.
Non, Abou Thioubalo baadoolo la.
Ah bon?
Si, parce que ay gestes baadoolo la def. Yow kenn xamatu la, mu ñëw ni fekk la si kamb bi dimbali la, parce que cooli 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 bi la ah su ko invité woon Abou Thioubalo di mën a toog sax bay wax ak moom lu bon, koo xam ne def wax fi si ay social la dox. Man xam naa si dara. Est-ce que xam na ni tabaski bii passé Bijou Ngoné ñu ngi dimbali si ay doomu aadama ëpp na ay centaine de personnes, te ma xam si dara te waxu ko te waxu ko jëfewu ko. Mais ku jàpp baadoola jàppal Abou Thioubalo, parce que nit mun la dimbali nga en tant que jigéen ngay jël di benn benn jigéen quoi, mais lii dafa ñaaw quoi.
Def live en fait.
Waaw, def live di dagga sant jigéen ki ngay dagga sant talu la talu la. Maa xamal leen ci Bijou Ngoné. Est-ce que xam ne Bijou Ngoné à part confrontation bu muy def nii, deux fois lay génn dans l'année, muy journée mondiale de la femme lay génn ak Magal Touba.
Ak Magal Touba kër Sëñ Saliou Thioune.
Voilà.
Voilà. Mais Abou Thioubalo wax na sax naan ko du yow da nga ne damaa xew waaye léegi may nga ma buzz. Est-ce que nekkul Abou Thioubalo dafa jël occasion bi def ko prétexte pour amaale ci indiwaat boppam ci showbiz bi?
Mais si xam nga Abou, franchement parlant gars yi fàttali nañ ko quoi. Abou gars yi fàttali nañ ko. Mais nag bon, c'est normal parce que man dama koy comprendre. C'est normal mu attaqué Bijou, une dame comme Bijou, pour mën a amaat tuuti buzz quoi.
Dañ koy comprendre. Ñun dañ koy may loolu quoi, am problème.
D'accord, mais information wala boog si lii gars yi di relater si site internet yi, ni Bijou dafa jël 50 millions def chirurgie, maanaam mel na lu defaraat yaram bi daal ci 50 millions. Yow looy wax ci loolu?
Naa la wax leen de si moom. Bijou du waxantu. Non, non. Te leer na may lim si def ëpp na 50 millions.
Ah bon?
Waaw, je parle sous le contrôle d'Allah quoi. Lim si def ëpp na 50 millions.
Ah bon? Yow yan preuve nga am ci loolu?
Franchement parlant, man xam naa si dara. Mais am nekk loo xam ne dañuy toog di ko bon di ko dévoiler. Man xam naa lim def si yaram ëpp na 50 millions. Mais yooyu vie la quoi. Gis nga nit nañ bàyyi mu dund vie quoi. Nit àdduna ku ne ku ne.
Waaw, mais bu nee ba wax ko si loolu, bu nee ba def ko teg ko ci place publique bi, wala voilà, wala information dem ba wàcc ci place publique, nekkatul vie privée en fait.
Voilà, mais en tout cas daal lu ma la mën a répertorier quoi, mooy c'est-à-dire que moom du waxantu. Du waxantu, man xam naa dara quoi. Lu raw loolu def na ko ci quoi, franchement. Et que loolu vie la, man bon, on retourne la page quoi, ñu wax leen quoi, voilà.
Mais yéen jàpp ni Sénégal peut-être c'est vrai que yaram moom yaram la en fait, parce que li ngay sentir ba mu lay jël nga jël sa xaalis di ko def, yow la concerné. Mais ñeneen jàpp ni 50 millions yi ay waxu neen la, mënul nekk, loolu mënul nekk, 50 millions ci yaram mënul nekk.
Xam nga fréquenté wuñu ko waa. Xam nga Sénégal la moo wax yàq. Nit doo xam nit mooy kan, nga jël wax ñaaw di ko teg si yaramam quoi. Franchement parlant. Voilà, mais man xam naa ni man li mu def si yaramam ëpp na 50 millions. Voilà quoi.
Ñu def seen ëpp na 50 millions.
Voilà.
D'accord, mais xam naa laal na Big Taf. Voilà, foofu la ñuy daanelee. Nee na Big Taf, El Hadj Ndiaye xamul Big Taf, Big Taf day dunguru Bijou Ngoné. C'est vrai que Big Taf ñun suñu collègue la en fait. Su ma mënoon taxaw défendre ko, dama koy défendre en tant que collègue. Mais vu que yow yaa ngi fi, occasion baa ngi, dama lay jox lan ngay wax ci wax boobu noonu.
Ok, man xam nga man xaw ma Big Taf. Je n'ai jamais vu Big Taf quoi. Mais dafa am loo xam ne gis nga wax bu yenn maanaam ñu ko dégg koy xam quoi. Big Taf mënul liggéey ak Bijou lu ma 2 ans. Mu liggéey DSI bi lu ma 2 ans te El Hadj du ko xam. Xam nga déjà ay mensonges fa lay tàmbalee quoi. Franchement ba loolu wax dëgg fa la yenul maanaam parce que mënul liggéey si bërëb.
Nekk si émission bi gën a am doole ci télé bi, te borom télé bi xamula, ça c'est contradictoire en fait.
Voilà. Non mais ça waay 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 loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk. Man Abou Thioubalo man ça me fait rire quoi. Day wax ay wax yoo xam ne franchement la ku ko dégg na koy xeeb. Franchement ku dégg na koy xeeb, mais loolu mënul nekk. Mënoon liggéey si benn bërëb lu ma 2 ans te bon le propriétaire de la xam.
D'accord.
Loolu mënul nekk quoi, franchement. Voilà.
Mënul nekk Bara, mais Bara ñun en tout cas ñun kontaan nañ. Lan nga bëggoon a wax loo xamante ni voilà laajuma la ko, nga bëgg ko daanele émission?
Voilà bon, li ma bëggoon wax lii la quoi, franchement. Parce que man xam naa ne après man dina am ay conséquences man ak Bijou Ngoné quoi. Franchement, parce que bëggul sax ma tontu Abou Thioubalo quoi. Mais la Bijou Ngoné dafa am mbokk ah. Non si dafa am mbokk te réew mi ku fi gën gën ko. Franchement. Gis nga Bijou aide sociale yu muy def, wallahi lazim néew na ñu ko def si réew mi te doo ko dégg. Donc nit ku mel noonu sama dañ koy protéger quoi. Man c'est ma grande sœur. Franchement parlant, man xam naa ne après man maa moom dinañ am tiraillement quoi. Franchement, parce que yëgul sax maa ngi def lii quoi. Mais nag bon, c'est normal ma wax ak Abou Thioubalo quoi, ak la keneen ku dal si kawam quoi. Franchement, te ku dal si kawam man bon naa gën def réplique quoi, parce que wax ko fi def ko fi quoi. Franchement, voilà.
Mais ñun kontaan nañ, ñun waa Sans Limites nga seet si ñu, donc voilà, ñun kontaan nañ trop.
Waaw, bon, franchement maa la gën a kontaan quoi, franchement. Waaw, voilà, maa la gën a kontaan quoi, franchement. Di ñaan Sénégal yàlla na am jàmm, yàlla na jàmm yàgg quoi, franchement. Voilà, c'est ça quoi, voilà.
D'accord. Alors mu ngi noonu, ñu dalaloon Bara. Donc voilà, Bara lañ seqaloon waxtaan, doon waxtaan moom un peu ci par rapport ak li nga xamante ni moom moo fi am si bëccëg gi. Gis ngeen ni ki nga xamante ni mooy Abou Thioubalo da doon attaqué ki nga xamante ni moom mooy Bijou Ngoné. Donc rakk ji ñu ngi nii toog, Bara ñëw défendre ko, nekk si ay droit am. Donc voilà, Abou Thioubalo également su fekkee dafa am lu mu bëgg a leeral, lu mu gën a préciser, ñëw aussi Sans Limite pour équilibrer, ubbil nañ ko suñu porte, parce que droit de réponse à quelque sorte mën na am, mais bizarrement moom moo attaqué. Je sais pas ndax foofu ndax droit de réponse dina ci am ou pas. En tout cas mu nekkoon Ousin, nekkoon Toumani. Merci beaucoup, jaajëf.